Koor, weeru koor, kër nugum nugum mi.
Waaye fi mu ne koor gi bu ci kilifa yi waxut, man bala ngaa dégg dog, maanaam dog mooy 4, bala nga koo dégg dog mooy 4 mooy métti, dafa métti.
Man daal li ma la doon wax démb, moom laa bëgg ñu confirmer.
Mooy?
Mooy Boy Niang numéro 2.
Mbër mi?
Waaw.
Waaye Boy Niang foo koy gisee nag?
Waaye yow, Boy Niang fii nu toog tembe nii nii.
Waaw.
Fii nu toog tembe, moom fi lay jaar di yukki yukki. Moom fi ne ni daa yenu làmb ci.
Waaw.
Xàmmewut buñ bojj ak buñ boxam.
Day dawi chaque jour.
Toujours day dawi ci naaju tàng.
Ah, waaye li nga ma doon wax dafa métti.
Xam naa nag, Ah?
Dafa métti de, li nga ma doon wax ma ci duggee.
Ne loolu waaye yow xoolal, yow lu ma la wax rek confirmé yow.
May confirmé.
Yow lu ma indi rek, yow gën a accéléré rek yow.
Di activer rek.
Kese loolu laa soxla. Nga xamante ni dañuy mën a lekk ko xaalisam, dootuñ sonn ci yenn yi.
Waaye ku xam nga woor nag di dugg ci yooyu day métti daal.
Non, xam nga nugum yow.
Waaw.
Yow fi ne man yow aar bu nu àndee ma génn la ci.
Waaw.
Loolu xam yow xam nga sama jikko.
Waaw kay daanaan nga.
Waaw. Léegi nag Waaw, noonu la demee nag.
Da nga def saay saay waaye.
Léegi nag damaa bëgg.
Waaw.
Bu jaaree fii dama koy woo.
Waaw.
Bu dikkee toog. Ma tàmbalee ñuddi.
Waaw. Di ñuy waxtaan.
Waaw, kii mooy nugum.
Entraîneur.
Entraîneur la.
Mooy entraîneur diw.
Mooy entraîneur diw.
Moo def.
Man xam naa ni ma koy defee.
Waaw, dóor ko rek.
Te moom xam na ma.
Dóor, waaw, da lay gëm.
Ya dama lambam.
Waaw.
Damay dem ci lambam.
Waaw, da nga ciy sonn, moo tax da lay gëm.
Damay
Day ñëw.
Moo tax damay kii. Eh, mbër. Boy Niang, waa.
Ay. Ah, damaa sonn.
Waay, nuyu ko.
Damaa sonn.
Nuyu ko, wuy ma.
Damaa gis lim njëkk a def moo tax.
Kii yéen nii ñu waxtaan.
Père, dama nekk ci combat ay ju toll nii de.
Waaw, waaw, waaw. Man xam, ah, yëg naa lépp de.
Ah, kon baax
Yëg naa lépp.
Da ngay bàyyi dag dagal bi rek, dag dagal.
Toogal, toogal.
Baal dag dagal bi.
Kii may ma tuuti rek. May ma tuuti rek. Xam nga yow, da ngay sama doom. Di ku baax. Nekk ci koñ bi, macha Allah. Mën a bëre lool. Tey làmb joo dem tot. Xale yi Bawol yépp topp sa ginnaaw. Naan Boy Niang numéro 2, Boy Niang numéro 2. Nga am jom nag. Waaw, ma gis sa làmb yi jàll. Ma gis ñoom doomu Mbàkke mi ngay àndal. Ak ñoom baay nee neeg ñooñu. Ndeena dalay faqastal.
Père, li ngay wax.
Waaw, ci laa jëm si nii. Ci laa damaa ne ci dialogue bi nii rek, waaye maa ngi jub ci direct ci film bi, dégg nga. Maanaam mooy xam ne ndeena dalay yàqal. Ndeena dafa am gaaf.
Nee na men.
Bàyyi ndeene dafa am gaaf, xam naa ko. Yaa ngi may dégg. Tey nag làmb gàllaaj baax na ca. Man gis naa Samba Ndour ni mu la jàppalee, waaye nag daa am lu des.
La moo des, père, kon?
Wala mu entraînement.
Père, maa ngi ci di.
Dafa des. Dóor ya. Man barki démb ko far salaam bi jële bin la ngàddee nga këpp, man bi ma dama waakaar ab saakum ngooñ lam sànni ci suuf. Ma ne kii kenn ñu ne ma Boy Niang numéro 2, sama xol bi jeex tàkk.
Père nag.
Waaw.
Mën naa bëre.
Waaw.
Mën naa lépp. Entraînement dama ko teg ci yoon. Mais père, man xeex mooy sama problème, père.
Loolu laa la bëgg a dimbalee. Dama laa bëgg a booleeg sa bàyyi na ko bii. Mu la entraîné.
Déedéet, déedéet, jabaay, jabaay, bu ma dugal ci sa programme bi, man dafa am nu may doxe. Man mbiri làmbu dama cee compliqué. Ndax mbër mu ñëw sa kër bu reeree rek jébbalu ci yow, te bu demee feneen reer fa bàyyi la. Mbër yi naa entraîné yëpp dama am ak ñoom problème. Fii laa fi entraîné ba rakki Tapha Tine jooju Njaay Tine, mu dóor fi nit mu am problème, ñu convoqué ma.
Njaay Tine men.
Tribunalum Njaareem bii. Maa ko doon entraîné, mais dama caa génn. Parce que Maa yoroon Malick Niang contre Adama Diouf.
Père, yow yaa daan entraîné Njaay Tine yow? Malick Niang men.
Xam nga ne Boucher leer na leen amul talent bëre, maa ko yoroon bi mu dem ci MMA bi.
Xoolal.
Boucher këcëb.
Nugum.
Mais maa bàyyi, man maa baare, maa tuub rek léegi.
Waaw, dama lay wax.
Yooyu moom.
Kii sunu doom la. Ci koñ bi la dëkk. Te bu dul dara yow doomi Bawol nga.
Doomi mbër kay maa ko jéggalu fan yi rek.
Jobaay.
Damaa baare rek.
Père.
Père Nugum, jàpp ci.
Père Ndugum, teg maa dimbali Yàlla ak yeneen bi, père.
Waaw, dimbali ko.
Père, combat bi mooy sama carrière, père. Père, combat bi su ma ko perte rek, perte naa lépp sama carrière.
Dimbali ko nag, kii xale la.
Te Mbàkke dañ maa yaakaar.
Am na avenir nag.
Baraba Terrasse, Kër Ngom.
Waaw, waaw.
Guy Ziar. Ñëpp ñu ngi sama ginnaaw.
Noonu.
Te père, combat bi sama avenir la.
Ah,
Père, jàppale ma te Yàlla tax.
Ah waaw, man de ku ma xam-xam ni moom saa xol bi moo rafet lool. Ah, jéem a dellu ci yëf rek, waaye man sama commune ba sax tegoon naa ko de.
Déedéet.
Dama koy xool rek.
Jàppale ma rek.
Dimbali ko. Xale la, am na avenir.
Waaw.
Te lu ne mën na ko am ci làmb. Tey combat bi bu ko daanee mën na noo yóbbu fu ne.
Te muy dëgg.
Man xam naa kii xolam dafa rafet.
Ah, man de gars yi dañ ma daan jox ay 150, léegi moom na wax lu muy maanaam bu may soqi moom carte barkeelu yi nu mu ciy def rek.
Waaw, loolu moom mi Mbàkke la dëkk.
Bari rek.
Doomi Bawal la. Xam lan laa bëgg? Yow yëkkatil 50 000 journée rek jox ko ko. Dinaa waxtaan ak moom.
Père.
Waaw.
Loolu amul benn problème.
Mën ngaa joxe 10,000.
Père, lu raw 10,000 sax mën naa kaa jox, ndax combat bi loo am importance sama carrière la.
Ah.
Dëgg la.
Loolu pare naa.
Dëgg la.
Pare nga.
Man naa mën a xeex rek.
Waaw, loolu kay bu ci de, loolu kay bu ci desee moom booy.
Yooyu laa soxla.
Salle bi ma lay yóbbu, ma la fa yóbbu ba dugal la fa.
Ah.
Damay mel ni gone gu ndaw, dama lay solal loo xam ne bis ma la takkalee gars yi ba nga dóor taw te gën tawraa si do pasaaf wàcc def wàcc an si ëlun si dóor 12 points, ma jaar ci falan yi génn jaar. Waa Rock Énergie ci man la ñuy jëm si.
Père.
Booy du mat moromam gone de. Léegi nag dinaa ci jàpp ngir jabaay mii ak liñ bokk Bawal. Waaye man programme mu mbër dama cee génnoon, ndax fu ngeen reeree jébbalu fa, te bis bu ngeen daane damay dégg ngeen naan maa ngi sant sama waajur wu góor, sant sama waajur wu jigéen, damaa bëgg a teral sama yaay. Lu tax yéen du ngeen wax damaa bëgg a yóbbu sama coach, sama entraîneur ak ki may wutale mystique?
Mais père nag, waajur nag, père nag, waajur mooy lépp nag.
Pourtant man ba saal bee sa waajur
du ñëw. Mais su ñu yóbbee waajur ba pare nag, su neexee suñu borom yàlla ñu yóbbu ndax.
Waaw, boo yóbboo waajur ba noppi amaatoo combat nag, coach fu mu jëm?
Non père.
Dee leen gëstu seen coach yi. Booy ñaa deel gëstu coach yi moo jógal ay ja ba tum incha allah.
Incha allah.
Yaa ngi sarse.
Jaajëf.
Damaa xam sarse bon. Laay laay dama koo xam. Nii la ñuy def de, fu ñu reeree mën nañ faa jébbalu bu ngeen am pop sëriñ. Gis nga fi mu ne bu daanee su ma ko Lu xew?
Waay ba duul yow.
Da ngaa faxat.
Waaw, man sama baaraam bi ay bàyyi ma.
Baax na, 10 000 mooy Khady Ndiaye 350 moom moo cal.
Mënoo maa bàyyi ak mère Khady Ndiaye.
Ah.
Yow man nga de ab keñe gu dee sax nga ne mère Khady Ndiaye.
Dama ko wóolu, damaa gis faxat yu mu faj de.
Damaa bëgg nga dimbali ma.
Ah, sa loxo boo ko yóbbu ci mère Khady Ndiaye nag, foo ko yóbbu nag?
Dimbali ma ci Sëñ Abdou Lahad Mbacké Kéemaan.
Yé ki borom Kéemaan.
Borom Kéemaan bu ko defee.
Wuu, kooku de bu ko téyee ba ne ko nii moom. Alaali Muhammad wa alaali Muhammad nikkutum nankutum kataw tiis tuus. Kooku sax de xam nga yow kon xam nga Kéemaan.
Kéemaan ku baax. Ku ñàkk ki ñaan.
Est-ce que xam nga ni même bii di yokk ab gàjjan sax da koo mën.
Moom Kéemaan.
Daa kolo rek waaye ñu wuhu ku nekk kolo kay, waaye Sëñ Abdou Lahad Kéemaan maa ko xam. Am naa sama waajoo xam ne Cerno dañ koo jox soxna.
Mënul.
Waaw, xam nga rek mel ni aw sagar, yëf ya doy waar lool.
Mu ñu yóbbu.
Waaye bi ñu demee ba mu téye ko, nee na ko soxlawu ma koo gis, man muur ko rek te du moyu ma, da koo tiim rek. Sëñ Abdou Lahad Kéemaan da koo tiim rek.
Kéemaan mi doy na waar.
Di yokk gàjjan bi.
Ah.
Waaye fi mu ne de saa waa ji.
Tubaarkàlla.
Moom mu jot tuddee doom parce que Sëñ Abdou Lahad kay doom ku amul doom ak ku góor gu mënta naka jegay moom.
Dugub mi xam benn affaire.
Waaw.
Is xam nga weeru koor yëpp.
Ah.
Ñun Yàlla zéro la nu bindal.
Déedéet.
Loolu moom bàyyi ko xel.
Lu tax?
Ah waaw, xam naa li ma la wax.
Dal leen ak jàmm ci cabine médicale Serigne Abdoul Ahad Mbacke Kéemaan, borom produit yu efficace te baax yaa ngi nii. Ma ni la jigéen ñi bëgg a yokk seen fees, am nañ fa vite fait. Vite fait bi ma ni la lu baax la te efficace, amul benn effet secondaire. Ma ni la beneen poudre bi nag nga xam ne huile la, produit huile boobule kaay leen ngeen jël si ko mu yokkal leen seen awra yéen jigéen ñi. Ana góor gu ci bëgg a yëg boppam, am nañu liquide puissance bi nga xam ne dafay éliminer impuissance, dindi ko ba mu set ci yow. Poudre bi nag moo ma dàqalat yi. Ma ne la frotté baa ngi nii nga xam ne dafay yokk awra góor ci ni nga ko gën a bëggee. Suñuy produit nag amul benn effet secondaire, te tamit nag lu ñu gëstu la, jaare ko ci ay laboratoire ba ñu certifié ko, ñu soog koo mën a jëfandikoo. Ma ni la woo leen ñu gaaw yéen ñi soxla ci le produit ci 77 086 27 29, wala nga def 76 635 54 30, wala sax nga fekk ñu Nord Foire ci wetu Brioche Dorée bu Nord Foire yi, sore wuñ foofu. Lépp lu waay bëgg bu accès ba ci Serigne Abdoul Ahad Mbacke Kéemaan daa ko fa fekk.
Moom lu ne lay def, moom lu ne lay daj, lu ne lay wax. Bu koor gi tàngee kenn du am jàmm. Day nugum nugum mi di nugum nugum mi di nugum nugum mi kër nugum nugum mi.
Waaye ba ma xoolee xam ne tey jii sama xel dama ci làmb lépp de.
Dégg nga.
Xam nga tey jii.
Yéen daal di kay da nga naan soo ma xoolee sama xel demati na ca teraanga nekk woon. Takkal bi da ngay takk balaa ñëw bu ñëwee fekk la nga def nii, xam nga. Daal di dóor dóoraat def nii, xam nga. Ana jàmm ngay doon.
Xam nga.
Cum laa ilaaha illallah.
Waay wuy ma ne. Freiné la quoi, freiné la ko de.
Waaw, yow daal.
Ok.
Yow daal.
C'est bon.
Waaw, c'est bon, voilà, c'est bon. Ok, bu ma nee fii
Ma ngoog li gaawal.
Ah.
Waaw, moom.
Waaye takkal.
Même bu dul moom moom.
Noo ko takkee baax na. Ñëpp xamuñ ci dara. Ñu sax de këpp saal de moom saal nañ.
Ah, saa boobu moom.
Saal kaay kon donc moom léegi day ñëw fii. Voilà. Ah ah. Aja.
Mbër. Kaay.
Ana mbër. Ah.
Père, tey kontaan naa.
Owe owe. Buur Yàlla ñu ngi lay ñaan. Booy ñaa jël ndam le.
Échantillon, échantillon, échantillon. Merci. Gis nga, man lii jabaay moo fi dugal sax. Bàyyi woon naa di yóbbu ay mbër di leen entraîner parce que Boxe dama ci entraîné ay nit ñu war ma.
Dëgg la.
Mais nag comme que suñu doomu dëkk nga, doomu Bawol nga. Franchement, gis nga salle bi, yaa tax ma jël ko. Fii mooy Mbacke Fitness. Mbacke Fitness, saa bu amatee combat dee ko fi waajee. Fii laa waajale Malick Niang mu dul Adama Diouf mu daanu. Eumeu Sène contre Modou Lo deuxième round bi muy di roi des arènes, fii laa ko indi. Bombardier contre Cech maa ko fi indi. Mais nag man ànd ak mbër moo ma jugul, mais nag daana jàppale ngir grâce à Jabaay.
Dëgg la.
En tout cas salle baa ngi nii.
Père, wax dëgg Yàlla, kontaan naa bu baax a baax a baax. Man xaw ma woon fii Mbàkke lii am na fi. Yàgg naa entraîné, mais musuma dugg salle bu mel nii muy Mbacke Fitness. Père, sama xol sedd na.
Yow nga wax léegi nañ leen koy defar. Waaw.
Fii bi Mbacke Fitness. Borom Modou Faye.
Modou Faye.
Maa jaay ñoo bokk ndey ak baay. Loolu lu ma mën a dem jëm ne moom sama jarbaat.
Moom lu ne lay def, moom lu ne lay daj, lu ne lay wax. Bu koor gi tàngee kenn du am jàmm. Day nugum nugum mi di nugum nugum mi di nugum nugum mi kër nugum nugum mi.